Baax ay ca ñu yéeg ci kaw tribune bi.
Waaw.
Bor bi de moo yéeg ci kaw tribune bi toog jàkkaarloo Sénégal.
Di xaar.
Bor bi, bu ñu sukkandikoo ci rapport bu Banque mondiale, nee na le poids de la dette donc mi ngi ci 80,8 %, le Sénégal en danger.
Ah waaw, waratoo leen xalaat dara nag yéen Sénégalais yi nag.
Pétrole baa ngi Ah.
Waaw, pétrole baa ngi fi nag. Pétrole bi feeñ na.
Pétrole bi ñëwagul de.
Ah, commencé nañu ngàcc suñu teen yi.
Jaayagoo.
Am nañu bari.
Jaayagoo.
Man ubbi naa compte bu bees de di xaar ñu may biiral.
Mais jaayagoo.
Pétrole du lamb.
Ma bay jaayagoo. Du lamb mais jaayagoo.
Pétrole ari.
Gisoo li journal bi bind sànq? Petrosen mi war a liggéey ak Woodside. Leb na ko déjà 450 lan mille dollars.
Leboon na moom. Oui.
Kan day fay.
Wala million de dollars.
Million de dollars. Muy 270 milliards de.
Yow lebagoo la nga war a jaay di ko liggéey ak nit ki, nee nga ko lebal moom, man bu ma jotee saa wàll ma fay la.
Encaissé go.
Ma ne la c'est 270 000 milliards de francs CFA.
Xaalis la.
Oui.
Ñun yaakaar bi ñu am suñu pétrole bi, man ma ubbi compte bu bees di xaar ñu biiral ma. Ngeen bëgg a tas sama yaakaar nii.
Baax na.
Te yéen 100 000 baril ngeen toll, ñee ña nga ci ay millions baril ñoom te ñoom sax dëkk ba doxut.
Waaw, millions Te ñu ngay yàmba mbaay ba léegi.
Te gis nga li Tribune bind, 80 lan?
80,8 %.
Oui.
Ça veut dire que budget Sénégal bu doon 20 dërëm. 20 dërëm bu Sénégal téye ci loxoom, 80 francs yi bor la Da koy fayee bor.
Dem na.
Ñaata ngay dese?
Dem na.
4 dërëm.
Te fii la ñu dal ci PIB bi de.
Oui.
3 dërëm ak ay 15 ngay dese.
Ñu war ko dundee.
Waaw.
Ñun 100 milliards de dette nañuy fay par mois.
100 milliards. Jërëjëf.
Fay 90 milliards de salaire.
Te nag fii la daal de ci PIB 2023 bi 76 la woon virgule 0 % ci 2022, ak yokkute am na ci li nga xam ne moom moo di bor bi. Les impôts étouffent le groupe Walfadjri. Suñu bukki ba ñu màttoon continuer du ñu màtt rek, màtt na groupe Walfadjri.
Ah bon?
Waaw, gis naa.
Mooy blocage.
Après am communication.
Waaw, Waaw, ah Madiambal. Waaw.
Démb dégg naa ci RTS télé tamit ne bloqué nañ seen compte, parce que xam nga dette fiscale bi tamit, 40 milliards yi ñu wax ma bay, plus de 30 % yi mi ngi diggante RTS, APS ak Le Soleil.
Waa léegi ñooñu dañuy fay ba pare.
C'est des organes d'État.
J'espère que ñoom dañuy fay.
Après ñeneen ñi doog a fay.
Waaw.
Moccaat yi ñun la ñuy toppee presse privée bi.
Waaw, léegi na état fay ba pare. Ñoom état.
De ñoom Déet, ñoom la ñu fay ba pare.
Waaw, ñoom loolu état la ba tey.
Waaw.
Ñoom ñu ngi wekku ci nguur gi. Ñun ñooy defar suñu bopp cëgli guy.
Wallaay lii lépp.
C'est vrai que c'est compliqué pour tout le monde.
Wiiri wiiri Duñ jaar ci digg bi rek.
Y a anguille sous roche.
Mais bu ñu tegee pression la presse privée, mais bon.
Lii lépp.
Jeunes yëpp.
Wallaay wallaay, xaayaar ku dégg séeréer.
Fu fas dem xel
40 milliards.
Waaw, xaayaar ku dégg séeréer.
33 yi RTS, de APS, Le Soleil. Donc presse privée bi yëpp 7 milliards.
Si moo dégguñu de.
Dégguñu.
Mu ne.
Si ma dee déggooñu de.
Dégguñu.
Kon wax leen bokk ma dégg.
Ajewul film. Di def affiche.
Les jours à venir nous édifient.
Def bande annonce ngir lan? Mais jubalal fa nga bëgg jubal rek.
Waaw kese de foog
Yàlla baax na. Si moo après na comprendre Assane Fall, jërëjëf.
Non, comprendre na parce qu'il a ri sous cap, donc comprendre.
Diggante presse bi ak suñu waay politique yi nag.
Waaw.
Dëkkandoo bi des na yëngal nanu ko xoolaat.
Presse bi de mënu fi nekkal nit moom. Déedéet, bu nang amee ñu nangu nekkal nit, d'accord, waaye presse moom. Elle sera toujours debout te dina def liggéey.
Presse Ousmane ñàkk dem Def liggéey. Te nag bu nu xaar mu yomb de, nguur gu ñëw nag nii lay demee.
Ah non, mais bien sûr. Mais nag yow.
Yaay xam.
Boo nekkee ci position du gouverner, yow yaay xam ban rapport nga war a mën a entretenir ak ñoom, bien sûr.
Ah waaw. Kër Moussa sagar mu nga fay xeeñ. Nee nañ tey jii soo moytuwul sa toolu QVS, affrontement dana fa am.
Encore mbirum suuf.
Yàlla buñ ca yegg.
Yàlla buñ ci yegg, xeexoo soo moytuwul dana fa am. Ndax baykat yi nee nañ mukk du sa daal lii ñuy gis ni miiraam di ñëw, xel xalaatu ko parce que xeexoo amoon na fa.
Amoon na fa, bien sûr.
Baa ngi si jëlee gaañu gaañu. Tey ji ña ngi fa joxante waa dig tey.
Te gis nga conseil départemental bu Thiès jël na position ne ñoom béykat yi lañu lay soutenir.
Dem na seeti
Mu ne les les agriculteurs lay soutenir.
Te état bi na ci na ci jóg. Oui.
Waaw, na si état jóg. La xew foofu na si état jóg.
Tamit ay baykat tamit.
Dinañ ci ñëwaat, Mi ngi ci yéenekaay yi, mi ngi ci xibaar yi.
Ña fay daan seen doole bari na de. Tamit Bëgg leen yëkkati foofu.
Loolu la ñu am. Nan xool nu ko defee. Jëm ci wàccaay ak tabaski nag, lu jëm ci tissu, greffage ak yenn accessoires yi, nee nañ gaspillage à gogo fu mu nekk nii de. Xale jigéen ñi moom boo leen joxu sax ñu mere la. Billaay wallaay, metti na de. Tabaski ren ji, tabaski riis ji, Metti na de.
Def loo man.
Ah, def loo man, wax loo man.
Boo tëddee
Boo tëddee nelaw. Waaw, sa doole fi mu toll, gérer ci loolu. Boo fi lebee, billaay, boo fi lebee jënd xar yàpp tabaski boobu, doo xam lu mu lay saf. Log boo ci log, jàppal ne sa xel nga ca bor ba nu ma koy fayee. Walf Quotidien dikk na ci li nga xam ne moom mooy fisc bi ak seen compte yi ñu bloqué. Ñu jàll ci l'Enquête, chance et piège. En tout cas nag, nama ngi ci, gàccee ngi ci, ndëgg sërëx mi ngi suñu pétrole bi ak suñu gaz bi. Am na réew yu nga xam ne ba mu fa feeñee, dëkk ba ba léegi mënul stable.
Ci nañ ñàkk stable.
Defante gu dul jeex.
Bëri nañ, rayante nañ dëkkee suba ngoon guddi.
Ba léegi.
Ba sax mënuñu jëriñoo mbir mi.
Mën nañu ko jariñoo.
Déedéet.
Yaa ñu ci Yàlla musal. Yéen kaay bi nee na chance mi ngi ci, waaye piège mi ngi ci. Deux Chinois et un Sénégalais. Lii moom tës, il faut ñu delluwaat ci parce que démb cof nañ ci. Dama xamul Chinois yi.
Kii nañ leen, tey nañ leen.
Jàpp nañu leen.
Ah oui, ña nga kaso kay.
Dama ni ñu mën a man ma gisee vidéo bi démb, xam nga laa koy doog a xool.
Jeudi prochain lañ leen di àtte.
Yow noo jëlee ab jeune teg ko si ndoddu nit, George Floyd, xam looloo ko reyoon.
Waaw, George Floyd.
Teg ko fii ba muy yuuxu. Yow Sénégalais bi.
Da doon faatu. Te Sénégalais bi moo doon def sale boulot contre moroomu Sénégalais.
Mu jéggi moom mi tëdd nankaan, ah, da ngeen may sot di jaar si turu waaj mu nankaan. Dama ne doo jël xaalis jàmm ba pare te doo signé. Yow sa yoon.
Vraiment.
Sénégalais moom xoola.
Sénégalais
Balaa muy kontaan rek ñu toroxal moroomu Sénégalais.
Feebar gi ne ci réew mi.
Balaa muy kontaan ñu toroxal moroomu Sénégalais.
Yow ngay ree di bëgg.
Le Point Actu nee na dignitaire yu ancien régime bi gisuñu leen de wàccaay tabaski ji.
Ah, ñoom kay nañ leen di gisee tamit.
Ah, ñu leen di gisee nañ waxante dëgg. Le Point Actu bàyyi tooñ nag.
Ah waaw, vraiment.
Yow koo xam ne moom daan na joxe, nekkatoo si nguur gi, amatul lu mu joxe.
Pedre ñii daal wàcc nañ, amul lu leen joxe, lu leen waay wax tooñ leen.
Waaw, ñoom kay bi ñu joxee seen baax la rek, waaye nag bu ñu joxewul nag am nañu excuse nag.
Yéena leen football kay.
Yéen a leen jógee fi, soxlootuñu leen, andi ñeneen na leen ñooñu jox.
Waay waay, loo leen wax tooñ leen.
Nga dese.
Benn moom a dese. Bés bi le jour. Élargissement de l'assiette fiscale, les recettes de la Banque mondiale. Yéen kaay bi daal na si dikk: les réformes fiscales et l'amélioration de l'impôt sur le revenu des personnes physiques peuvent donc accroître les recettes internes. Jàngat la ci def ci li nga xam ne moom moo di ci recettes yi. Une manif à Dakar le 23 juin pour soutien à la Palestine. En tout cas nag Bassirou Diomaye Faye ñu ngay xaar mu yëy ci yàbbi ci. L'Observateur dikk ci rapport renversant sur les religieux et politiques. Sur 100 personnes interrogées, 61 yi sont insensibles à l'influence des guides. Parce que nag tàmbale woon nañu ba ñàkk wekk suñu kilifa diine yi, bu ñu waxee duñ ko respecté. En tout cas xayma gi loolu la génne: de la révérence au désamour, la parole religieuse à l'épreuve des réseaux sociaux. Daanaka mi ngi nii, da ngay gis ku jàpp ab kilifa diine yekk lu mel ni xeme ci réseaux sociaux yi, te loolu masuñu ko daan dund. Marabout jeune entre confiance et méfiance. Yéenekaay bi def na ci ab gëstu bu yaatu. Découverte forage, négociation au cœur des négociations donc sur le pétrole. Temps yi nag pétrole bee kii de. De nouvelles arrestations dans l'affaire du Jakartaman tué puis calciné. Loolu nañ ci ñëw tës. Ana Odia, 2 minutes pour lire l'essentiel. Production de pétrolière, Matar Cissé, formula requise. Daanaka def na ci liggéey bu am solo moom Matar Cissé ci mbirum pétrole bi. Bu yeggee fi ñu yegg ni, daanaka am na ci maîtrise mérite. Petrosen a emprunté 450 millions de dollars à Woodside. Donc moom mi nga xam ne encaissé gul, tàmbali naa lépp jëm ci liggéey bi, ndax après day feeñ ci li nga xam ne moom mooy liggéey bi, koppar bi bu ñu tolloo ci encaissé am déet. En tout cas atte bor fay 450 millions de dollars la Petrosen ab waa Woodside. Li ñu doon toppee, li ñu doon dégloo nag Nafissatou Diouf jëm ci oto bi, nee nañ setal nañu ko wecc wecc ba mu gannaaw ba ñu ko dégloo ba noppi.